Waaw sama gars yi, dellu si waat na. La table de Khady laa wax. Maa ko defee nii nag, def ko ay dagg-dagg, étape par étape, di dem di ñëw. Waaw, parce que man samay façon daal mooy loolu. Waaw, bii moom chocolat vermicelle la. Ma dagg fii samay pomme en fil lamelle ak samay banane. Fii mooy chocolat bi ma defoon bain-marie. Voilà, léegi découpé naa kii, démoulé naa tarte bi. Voilà, léegi nag dañuy ñëw nag ci nappage bi. Ay ca la ñuy def, garni ko ci, sol ko ci ba mu fees dell. Man tarte au chocolat rek laa wax fii ci la table de Khady, man nii laa ko waxee, am déet? Waaw, tey nag ki ma koy yàkkal nag gaaw di defar. Le temps que nag may def, dama bëgg di def, di waxtaan ak yéen daal. Waaw, man yooyu dinaa ci kontaan, di ci bég. Waaw, tuuru tuuru bi moom léeg-léeg du ci wàññi dara, ci la bokk, moom it day jël wàllam. Voilà, jëla sa kuddu rek, jël nii rek def, waaw, sol ko ci nii ba mu fees. Tarte au chocolat laa wax. Gis nga bee déjà defar naa ko bee ca coin ba nii toog di xaar. Voilà, chocolat noir moom la ñuy def ak beurre, def ko au bain-marie, daal di am yi. Waay laay, nee naa koy xalaat du tal gémmentu. Ay tey bu ma paree ki ma koy jox, ay waay ki ma koy jox, waaye tey tey la, tey suba la nettali bi. Nga jëlal ma di nii rek laa koy defee, maasale ko ci nii ba mu jël forme. Soo paree dugal ko au frais muy sedd ba heure ndogu jot ñu génnee ko. Walla table de Khady cay waay bari façon. Nii rek laa koy def mu jël forme. Su ma neexee nag commencé samay pomme nii, di ko ci ranger li nii, jël ko forme rosage. Mais nag dama koy def espace, du ma bëgg muy kii, comment dirais-je, mu serré lool. Dama koy def ay espace noonu, parce que chocolat beeg fu mu nekk lépp day jël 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 wàllam. Fu mu ne nii rek daa neex déjà te dara xewagul. Maa ko gérer, tout est possible laa wax fii. Ca jëlal, ca jëlal, gis nga nu mu nekkee nii, nii nga koy laay koy xalaat du tal gémmentu. La table de Khady laa wax de, tout est possible, tout est possible. Waaw, jëlal ma bi, gis nga mu ko xaw a def comme vee nii. Waxtaan beeg yéen daf may neex, di ci kontaan, di bég. Waa lii su ma paree nii, tarte aux pommes bi la table de Khady maa ngi koy yekkal nag soxna Yaasin Gueye ak soxna Mam Fatim Mbàkke mu sëriñ Modou Bousso Dieng, sëtu sëñ Fàllu boobu. Waaw, soxna Yaasin Gueye maa la koy yekkal yow ak soxna Mam Fatim Mbàkke, ndax lu yàgg nag lu ne dëgg la. Waaw, man maa yéen, yéenay man, ndaxte tubaab baak la joor bañ ko laajee la ngeen bokk dafa ne yàgg. Gerte ak ñebbe ak ngooñ ña nga àndee ca tool ya, yàggi fa lool. Waaw, ànd bu yàgg dëgg la. Ki nga màggandool, foowandoo ak moom, jàngandoo ak moom école, wallaay koo koy sa nit. Ngeen di samay nit yu ma fonk, moo waral rek ma jël sama temps nii tey di wax. Voilà, ndax lu yàgg dëgg la. Soxna Mam Faati Mbàkke, yow xam nga, man xam naa. Soxna Yaasin Gueye, yow xam nga, man xam naa. Yàlla mi ñu seede xam na. Waa jëlal ma lii spécialement, lii pour yéen la, kenn bokkul. Ndogu leen ba mu neex. La table de Khady laa wax de. Soxna Mam Faati sànni may ñaan Mbàkke Bàlla. Ay waay, la table de Khady laa wax, tout est possible fii. Ay ca suma paree ci loolu, ñoo jël sama chocolat vermicelle di ko ci defee nu ma neexee.
Su ma paree rek dem jox ko soxna Mam Faati Mbàkke ak soxna Yaasin Gueye. Waa lii neexul rek cey. Ay, kuy xalaat du tal gémmentu, loolu la ñu wax de. Ay ca waaw, man lii rek laa wax, fii lay xewee ci la table de Khady. Maa ngi kontaan di bég di leen wax ne à suivre, maa ngi ñëwaat.